May daan maa ngi leen di nuyu. Waaw, dama bëggoon a ñëw ci commentaire yi rek ak ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko tenir na ko, ak li nga xam ne xëy na sëñ bi mi ngi koy wax ak ñeneen, du moom kese, ñu bëri dañ koy faral di wax. Waaw, moom xam naa li ma d'accordul ak moom moo gën a bëri, maanaam daanaka li mu wax de 95% moom d'accorduma ci, parce que contexte bi ñu nekk nii dafa nekk contexte bu extraordinaire, bu spécial. Miinuñu ko Sénégal, maanaam li am nii Sénégal miinuñu ko. Bi ci njëkk moom mooy initiative bi nga xamante ne dañ koo jël mu jëm ci côté postpone yi li nga xamante ne moom moo di élection yi, joxewaat beneen date. Date bi bàyyiwuñ ko de, date bi nga xamante ne moom moo di le 29 bi naroon a def, dañ koo toppale rek, mais bàyyiwuñ ko. Loolu benn la. Ñaareel bi, daw gi ñuy wa insister bi muy insister ci daw affrontement ak rayante, loolu il faut mu am. Loolu moom dañuy wiiri wiiri di ko def nii rek, mais il faut mu am, parce que condition yi tax mu am ba léegi mi ngi fi, jógewu fi. Condition yi dama koy junj rek, mooy Macky Sall doole lay utiliser ba pare danaan li fi amoon dootu fi amaat. Ci pied yooyu la taxaw, nee na li fi amoon dootu fi amaat, nee na li fi amoon dootu fi amaat, du loolu la wax. Ba pare nag jël ñi nga xamante ne ay tête de liste lañ ak ay boroomi xam-xam ñoo xam ne kenn waru leen a tëj parce que defuñu dara ñu luñ leen di tëje, du sax kenn waru leen a tëj parce que kii, mais dañoo deful dara loo leen war a tëje, nga dem tëj leen, boole leen ak ay wëyu ak ay bandi, radicaliser leen. Tey jii boo xoolee discours yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay Amadou Ba, ay Déthié Fall, nga xamante ne ku ko xam xam ne discours diplomatie la amee. Tey jii bu ñuy wax dañuy mel ni dégg nga ay révolutionnaires yu taxaw ci mbedd mi nar a rayante. Kon ça veut dire yow ki nga xamante ne borom xam-xam la, intellectuel la, xelam daf ko doon jëfandiku foo xamante ne intérêt général lay doon, yow poussé nga ko à ce que muy jëfandikoo xelam foo xamante ne répression rek lay doon. Kon ça veut dire li nga xam ne dañ ko postponé, maanaam dañ koo jëlalaat beneen date, ñu yaakaar ne liñ def nii discours bu stratégie la. Non, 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 lii pause la rek, parce que pause bi lu ko waral am na yeneen yu nekk ci biir. Am na ñu ne am na sëriñ bu ci dugg wax ak ñoom, nee na dina leen dajale wax ak ñoom. Donc loolu am na ñu koy lam-laamee ci biir. Beneen bi ci tegee mooy comme Ousmane Sonko jóg na dem na tribunal, ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ñëpp bàyyi nañ leen ñu dem. Loolu bokkoon na li nga xamante ne moo gënoon a indi tension, mooy te ay nit ñu baree bari. Loolu dictateur moo koy def, fekk ay nit nga jàpp leen ñoom ñëpp. Mais gis nga bu fekkente ne dañ ne dóor bi nga xamante ne reyu la daf lay jox courage, mooy fi mu toll ñooñu nga jël ñëpp sànniwaat leen ci mbedd mi, ñooñu dinañ développé waat yeneen xalaat, ba pare dinañ indi yeneen i information yu nga xam ne ñoom seen degré de radicalité dinañ ko wàll ñeneen. Kon ça veut dire beneen xeex bu gën a tar moom mooy ñëw après Tabaski. Kon daw googu ñuy daw naan réew mi waruñoo dem élection, nit ñi di dee, loolu moom falaa budda mënul ñàkk. Kooku man maa la ko wax, il faut nit ñu bari dinañ dee. Te li koy waral mooy lenn, mooy waa ji dafa jàpp ne dafa am ci doole lu ko doy, luy tax bu ne ku fi bëgg a def manifestation mu ne doo ko fi defee. Te man maa la wax ne manifestation bi, xam nga lu tax ñu ba ko, bokk na ci li tax ñu ba ko bu après ay waxtaan, mooy fi ñu toll nii am nañu tëraloon ay stratégie pour sàcc xari jàmmoor yi, pour def naka sudul noonu. Bu ko defee nit ñi daf ci bëri ñu gàtt xel. Am na ñoo xamante ne dem tabaski ji lim leen jaral moo leen gënal ñoom jaral, maanaam réew mi di tàkk, ñoom ñiy tabaski sax feetu jaral na leen ko, parce que dañoo tàmm xeetu tabaski yu ñàkk fayda yooyu, xeetu tabaski yu amul solo yooyu. Tabaski moom mooy lan? Tabaski ak jaamu Yàlla la, sunna la, mais farata la sa réew nekk ci jàmm balaa ngay tal waxu tabaski. Tabaski du farata. Réew mu nga xamante ne dañu war a xeex libéré ko sax, dañu war a bàyyi tabaski gi dem libéré réew mi ñëwaat. Mais naan dañuy tabaski ak dañuy bég ak dañuy nangam yu ñàkk fayda yooyu. Te ñoom sax bu dee tabaski ci wàllu en terme de jaamu Yàlla, duñ sax jaamu Yàlla, tabaski ga daal noos ga dongul moo leen ci neex. Kon donc su ko defee loolu benn la, mooy fitna jooj ñuy daw fala budda dinañ ci tàbbi wiiri wiiri jaari ndaari, te loolu yàggatul. Beneen bi si teg mooy Ousmane Sonko nekkul ci intérêt personnel am. Ousmane Sonko nekkul ne moom sax moom mooy dogal nit ñi di dem ak a ñëw. Li muy waxtaan, conférence des leaders ñoom ñoo koy décider.
Ñëpp a koy décider, du Ousmane Sonko kese. Xëy na daf cee gën a bëri doole. Ba pare Ousmane Sonko benn partie la ci projet bi nit ñi di dox, du moom moo fi nekk. Dafa am nit ñu nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a dem manifestation, ñoom ñoo bëgg a dem manifestation. Te am na nu muy demee, bu yeexee ñeneen ñi defal ko seen bopp. Kon jàpp naa ni li nga xamante ne moom moo di intérêt bi nga xamante ne moom la ñuy wax intérêt Ousmane Sonko, Ousmane Sonko amu fi intérêt. Koo xamante ne bëggul woon nekk député sax, dan laa forcer pour nga nekk sax tête de liste, koo kay amoo ci intérêt. Intérêt bi kay intérêt général la. Intérêt général lan yor ba léegi di ko protéger, mais du intérêt Ousmane Sonko. Loolu moom wax bu yàqu la. Beneen bi ci tegee, da jàngat li nga xam ne moom moo di aqliyatu Macky Sall, maanaam mentalité Macky Sall, di ko jàngat dafa am solo. Parce que waa ji amatul légitimité, ba mu ko ñàkkee yàgg na. Légalité boo xamante ne dafa làggi la yore, mooy légalité am daanaka dañ ko mettre en cause ba nga xamante ne amatu ci luy tolloog 60%. Looloo ci des fi mu toll nii, loolu lay doxantoo. Ba pare ak yàggam pour mu nekk fi nii ba 2024, baaxuk ennemi moo ko ko may. Parce que ennemi bi nga xam ne jekk woon na ko ba nga xamante ne nit ñi dañ doon xaar dem palais pour déloger ko, moo ne leen bu leen ko déloger, préserver leen visage u démocratie. Léegi waa ji loolu lay souffrir. Léegi soo demee ba sa ennemi bi ngay jàkkaarlool ëpp la doole ba nga xamante ne yow yaa ngi ki bali fetal, yor xaalis, yor ay relation, fu ne nga dem del fa, nga yeew ko ci benn dëkk, munu fa génn, munu fa dem, ba pare xañ la lu baree baree bari. Kon nga xam ne ki ngay jëflanteel bëri na doole. Fu nekk nga dem fa ci àdduna bi, fu nekk nga wëri fa doole. Wax naa ko fi bu yàggul, la preuve en est que bi mu demee fi nga xamante ne moom moo di Poutine, wax ak Poutine ba bàyyi ci wàllu blé, Poutine jël blé bu bëri, 11 000 tonnes, dem jox ko Mali. Kon ça veut dire waa ji dafa jaaxle, amul fu mu jëm. Joe Biden ñi muy photo ak nangam nangam, Joe Biden talul kenn. Joe Biden dafa am jafe-jafe, moom Chine rek doy na ko jafe-jafe, parce que moom nelawatul. Bu ci boolee nag problème mu Ukraine, loolu moom talul sax Macky Sall. Bu fa Macky Sall jógee boobu la koy fàtte, xamatul sax ne moo ngi dundam existé na am de. Waaw, ba pare nag contexte yi ñuy wër yëpp, Sénégal la ñuy teg bët. Naka la ñuy def ba Sénégal libéré wu ci note gi nga xamante ne loolu la ko France, parce que dañu gis ne ñi fi nekk ñëpp France la ñu représenté. Kon Macky Sall, pour nga jàngat mentalité am, mooy toujours doole lay jéem a privilégié, doole rek la am, dooleem jooju rek la dese tamit aussi, parce que mënul convaincre kenn bam d'accord, parce que benn moom mandaam jeex na, donc amatul leneen lu mu fiy def. Donc taxawaayam nii ci biir élection yi, ñu bëri sax daf leen jaaxal, parce que président bu war a dem, lan la fiy nekk di sonnati lañ xamul. Beneen bi ci tegee, Sénégal dem gi mu war a dem signé, bokk ci réew yi nga xamante ne dañoo war a am terme ci wàllu mandat, mu bañ ko. Loolu bokk na ci li merloo nit ñi, parce que loolu lañ doon xeexal jamonoy Ablaye Wade ba mu toog. Donc moom bu ñëwee war koo defaat, dina xam ne askan wi dootuñu ko bëgg. Donc amul ku mën a convaincre, amatul ku mën a jëflante, doole rek la mën a utiliser. Te Sénégalais nag boo ko jaayee doole, sa jàmm jeex na. Waaw, beneen bi ci tegee, waxu urne bi ngeen di wax, urne moom amagul. Dégg naa ñoo waxu urne, il faut ñu dem ci urne bi. Bu ñu demee ci urne bi wax ak ñoom, exprimer li nga xamante ne mooy suñu bëgg-bëgg. Urne bu nga xamante ne yow yoon wa nga war a jaar pour dem fa dañ koo miine. Waxu urne moom kenn waxu ko, parce que ñun amaguñu code électoral bu nga xamante ne bu stable la, ak ay conditions yu am doole yu ñuy permettre pour ñu mën a dem élection. Loolu amagu fi. Kon waxu urne moom jërëgul tudd, parce que waxu urne jotagul, ndax réglé guñ problème yi ñu war a réglé, liste indivisible yeeg liste yi nga xamante ne moom lañ war a xoolaat, conditions yi nga xam ne daal moom la ñu war a demee élection législative matagul ba ñuy wax waxu urne. Loolu ab xeex moo koy déterminer de. Il faut xeex, xeex bi nga xam ne moom la ñuy daw par force, xeex bi dina am. Bu xeex bi amulee, dictateur moo fi installé wu, te su boobaa ay négligence lay doon. Te loolu moom ñoom ñu ngi koy bàyyi xel, parce que stratégie bu nekk dañ koy tegal li nga xamante ne moom la tolloo rek. Mais bu demee ba nga xamante ne waa ji gis nañ leen lu dul des na stratégie yi jeex na, lu dul jaay doole, loolu nag su boobaa moom ay élection waxatuñ ko feeg yëpp waxatuñ, mbedd mi day jaxasoo, waxu kenn dootul kon xeex dong moo fi am ba keroog Yàlla di def li nga xamante ne moom mooy am. Waaw, kon su ko defee beneen bi ci tegee, liste suppléant buy dem li nga xam ne moo di élection, loolu baye boo nit ñi génne ci seen xel.
Ki la forcé la ci loo xamante ne du dëgg ci loi, mooy ay parrainage ak nga pare mu ne liste bu indivisible. Kooku bis boo demee élection moom ak i suppléant, boo duggee biir Assemblée nationale mu ne la gis nga fii amoo droit de fi dogal dara parce que vous êtes suppléant. Loolu la lay wax. Loolu ñoom xam nañ ko. Kon boobu risque duñ ko jël mukk dem élection nii. Élection moom condition yoon ca war a demee matagul. Loolu il faut ñu lijjanti ko. Loolu moom moo waral xeex bi ci mbedd mi. Élection yi fi mu toll nii, bu condition yi matoon, ñëpp war a dem élection, kenn du wàcc ci mbedd mi. Mais waa ji ñëpp gis nañ ni muy doxee, en tout cas fee yi muy def ak caay-caay la bëgg a installé pour dem élection, confisquer ko comme ni mu sàcce woon élection 2019 yi. 2019 yi ay workatam la jël ak yu mel noonu. Mais bii yoon ñi nga xam ne ñoo di opposants yi dañoo jël seen matuwaay, fexe ba infiltrer workat yi nekk ci seen biir yëpp, génnee leen ñëpp di leen gis. Waaw, léegi nag comme amatuñu workat bu leen représenté ci biir, léegi ñu commencé di jouer ci li nga xamante ne moo di code électoral bi pour bëgg a dem élection, bëgg a confisquer. Loolu nag mooy li nga xamante ne jotagul. Même datu élection bii ñu fixé pour dem ci sax wóoragul, parce que lépp mi ngi commencé ci élection yi ni muy demee, mooy liste yi. Liste yi ba léegi baaxagul, kenn defagul dara, mi ngi mel ne dara tàmbaleegul. Il faut loolu ñu toog waxtaane ko door a dem, wala sinon suñ ko mënul ay casserole yu dul jeex, ay répression, xeex bu dul jeex. Donc dara dootu fi am à partir d'aujourd'hui. Salaamaaleykum.